Ndax jigéen moom, ku nekk xam na ni Alxuraan moom dafa nekk ki nga xamante ni daf koo yëkkatil li nga xamante ni moom moo di garaatam. Buñ ko doon wax fii ba suba sax du jeex.
Dëgg la.
Ndax suñu Borom subhanahu wa taala, comme li imaam wax rek, moo jël jigéen dénk ko ki nga xamante ni moom moo di doomu aadama. Bu fekkente ni si bii itam ci wàllu cadre jaamu Yàlla, moo góor ñoo fa yam. Ndax itte boo nga xamante ni si bii góor def na ko ba ci wàllu jaamu Yàllaam, bu ko jigéen defee rek, kazalika daf koy am.
Dëgg la.
Ndaxte moom Yàlla moom, boo ko àddoo kañ ko rek, mu jox la li nga bëgg. Comme li oustaz wax ci aaya boobu rek, innal muslimina wal muslimaat, ba aaya bay jeex, fépp fu mu tuddee góor rek dafay teg jigéen ca wet ga. Kon jigéen ndeke amal na suñu Borom importance. Te bu ñu xoolee saar yi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a wàcc ci Alquranul Karim, masalan bu ñu jëlee suratul Alaq, suñu Borom fi muy waxee naan: iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram, allazi allama bil qalam, allama insana ma lam ya'lam. Di ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: jàngal sa turu Borom mi nga xamante ne si bi moom moo la bind. Te lim la bind, moo la bind ci lumbu deret, te lumbu deret boobu di jóge ci li nga xamante ni moom moo di biiru jigéen. Kon ki nga xamante ni si bii moom la Yàlla gën a fonk, jigéen mooy ki nga xamante ni moom moo ko jur. Kon yaakaar naa jigéen war na xam lan lañ koy xaaree ci li nga xamante ni si bii moom moo di société bi. Bu ñu xoolee tamit ci sóoratul Mariam, ñu gis ni Mariam jigéen la woon ak fi mu jaar yépp, suñu Borom cité ko ci Alquran ba tuddee ko saar. Sóoratu Nisaa yi tamit kazalika, ndax am na aaya bu suñu Borom sax naan: yaa Maryama uxnuti wasjudi warka'i ma'a raki'in. Di wax foofu Mariama, di ko xamal ni ko yow jugal ci sa jugal nga sàbbaal sa Borom, tamit ngay sujjóot di rukon, di ànd ak ñi nga xamante ne ñooy aji rukon yi. Te Mariam, ku nekk yaakaar naa xam nañ ni min asrafi nisaa yi, bokkoon na ci jigéen ñi nga xamante ni ñoo gën a tedd ci jigéen ñi. Ak histoire am dinam demee woon, ndax mooy yaay Isa alayhi salaam wa alayhi salaatu wasalaam. Kon yaakaar naa jigéen daal, Seyda, macha Allah, war na xam boppam bu baax ak fiñ koy xaare. Cër bi nga xamante ni cëral nañ ko ci Alquran yaatu na lool. Macha Allah, ndax saar yi am na yoo nga xamante ni boo xoolee ci Alquran sax, suñu Borom yu ci bari bu fekkee mu zakkar la sax, daf koy mu annasal. Kon loolu lépp cër la. Kon war nañoo xamaat Alquran taxawaay, ñu am taxaw bu baax, xam Alquran fi placé jigéen. Comme li oustaz tudd rek, bu njëkkaan jigéen teguñu ko woon fenn.
Dëgg la.
Ndax dañ daan wax naan jigéen dafa baaxul, jigéen njaalookat la, jigéen day feeñal secret, jigéen dafay puukarewu rek, taaru rek moo ko neex. Jigéen daal mu ne nañ ko tegal aw yat rek, bu dóor jotee ñu dóor ko. Waaye tey bi nga xamante ni si bii arab yi moom ñi dañuy bañ pour buñ juddoo ñu gàccaal leen, wala moo tax ñu jël di leen rey. Mooy lu oustaz doon ñëw léegi ci aaya bi: wa isal mawudatu suilat bi ay zambin qutilat. Ñu koy laaj ëllëg: yow ana ki nga jëloon gas ko ba mu xóot, ak doom ni mu neexee ci xol, nga jël suul maasale, ana ban bàkkaar la defoon?
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa dañoo xamul woon jigéen. Ndax yaakaar naa bu ñu xamoon valeuru jigéen, dinañ xool nan la ñuy def ba bañ a def loolu. Te loolu lépp ci jamonoy jaahiliya la. Waaye bi Alquran ñëwee, yaakaar naa Alquran layal na jigéen lay boo nga xamante ni si bi yooyu yëpp.